Ilaha illallah.
Murit bi laa ilaha illallah.
Tijaan bi laa ilaha illallah.
Tijaan bi laa ilaha illallah.
Xaadir bi laa ilaha illallah.
Xaadir bi laa ilaha illallah.
Murit bi ni tijaan bi nekkul ci dara.
Waaw, murit bi ni tijaan bi nekkul ci dara.
Tijaan bi ni murit bi nekkul ci dara.
Tijaan bi ni murit bi nekkul ci dara.
Te laa ilaha illallah di dara.
Te laa ilaha illallah di dara.
Ñu ne nekkul.
Ñu ni nekkul.
Kon moom ci lu mu téye?
Kon moom moo xool ci lu mu téye.
Moo tax Sénégal.
Moo tax daal Sénégal daal.
Nañ leen.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Bismillah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen baalu àq te di leen baalaat àq, di ñaan Yàlla suñu boroom, Yàlla nañu Yàlla boole baal. Ñu ñëwaat rek ci li nga xam ni moom mooy njàngale bis bi ak bàyyi xel gi nga xam ni ñu ngi koy bàyyi xew-xew yi nga xam ni ñi nga am ci jamono ji, waaye lépp di ay njàngat, di ay njàngat yu am solo. Tey nag ñu ñëw ci njàngatu li nga xam ni moom mooy waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraxu, nga xam ne dañ koy jële rek ci vidéo bi nga xam ni moom la ñu jiital noonu, muy njàngale bi nga xam ni sang bu tedd bi mi ngi ciy jàngale bennoo gi nga xam ni jullit ñi war nañ ko def, rawatina ci li nga xam ni moom mooy tariixa yi. Nga xam ni daf ciy wax lu am solo. Ki nga xam ni moom mooy tijaan la wala murid la, laayeen la, xaadar la, ñoom ñëpp ñuy yëkkati baatub laa ilaha illallah, bokk benn penk bu ñuy jublu, bokk benn alxuraan muy alxuraanul karim, bokk tamit kazalika benn julli muy julli juróom yi nga xam ni moom la ñuy julli. Kenn ku nekk nag di diingat li nga xam ni moom mooy sa mbokk, te diingat gi ngay diingat la nga koy diingat ci yow loolu nga nekk. Mooy naka ngay déggee nit kuy wax laa ilaha illallah ngay wax ni kooku nekkul ci dara, te yow mi nga xamee ni li nga jàpp mooy laa ilaha illallah. Loolu liñ ciy wax rek dañ fay ral di wax ni dama koy wax ngir képp koo xam ni rek Yàlla dogal na ngay dégg sunu kàddu gi, nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, xam ni ñun waa Sénégal, ñun réew mi nga xam ni moom mooy réewum Sénégal, Yàlla daf ñoo may loo xam ni mayu ko benn réew. Ndaxte damay faral di wax ni sunu mag ñi li ñu war ci ñoom mooy fekk leen ak di leen ñaanal. Kum ci manti doon nag, ci tarixa bu manti doon rek, war na delloo njukkal ki nga xam ni moom mooy mag ñi. Ndax sunu mag ñi de dañ ñoo jàngal lan mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jikko yoo xam ni jikko yu tedd lañ, ci ay jàngale yoo xam ni nag jàngale yu tegul la ci sunna, waaye tamit jàngale la yoo xam ni lépp rek mooy roy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul dafa wax ni yow mi nga xam ne yaa ngi wax murit nga, maa ngi lay digal ni la bul yëg, bul képp koo gis muy génne ci gémmiñam baatu laa ilaha illallah, bul noonoonte ak moom. Ndax moom de noonu la doon digle te noonu la doon jàngale. Boo déggee ci sax ñim doon wax ñoom li ñuy wax ay noon, te ñun ñuy wax jullit ak jullit di xëccoo noon, Sëñ Tuubaa dafa wax ni moom ñooñu duñ ay noonam. Moom ñim doon jàppee noon mooy ñi nga xam ne ñi gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni ba muy wax ci xasida nga xam ni mooy asiru, dafa wax ni asiru ma al abraari xiina asiru wa zannal hida ani hunaaka asiru. Kon ñooñu la jàppoon ay noon. Kon kazalika tamit sunu mag ñi nañ leen gën a wekk, gën leen a fonk bu baax a baax, xam ni ñun Yàlla dañoo dimbali dimbali goo xam ni ci seenug leer la ñuy jariñoo. Jàmm gi ñu am ñoom ñu ngi koy amee ci seen daraja. Ndax tey boo toogee ngay waxtaan wala ngay def dara, am jàmm, am xel mu dal, loolu yaa ngi koy amee ci darajay mag ñu baax ñi. Kon nag waruñoo nangu koo xam ni bokkul ci li nga xam ni moom mooy jàmm jooju wala ci li nga xam ni moom mooy njariñu mag ñooñu di génne ay yenni kàddu di ko jëmale ci li nga xam ni moom mooy sunu mag ñi. Ndaxte bari na ñoo xam ni dañuy nekk ci ginnaaw li nga xam ni moom mooy internet wala lu jëmee ci noonu, Di xas ak di ŋàññ ki nga xam ni moom mooy sunu mag ñi. Te boo demee ba ci biir, boo gëstoo dëgg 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 dëgg, dañuy wuuteeg ak la nga xam ni moom mooy tarixa ya. Kon képp koo xam ne jullit nga, nga ne yow bëgg nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bëgg nga ki nga xam ni moom mooy si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wala Seydil Haaji Malik wala kum manti doon ci mag ñi, li la war mooy nga fegu leen te jox leen li nga xam ni moom mooy worma. Ndaxte ñoom de seen lépp dañ ko joxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo leen li nga xam ne loolu la leen joxoon. Kon kàddu googu lañ ciy jàngat tey, muy ñu gën a amaat li nga xam ne moom mooy sukkandiku ci mag ñi, wéeru ci mag ñi te jox leen seen lépp. Ndaxte damay faral di wax ni koo xam ni dangay ñëw ci taatu garab tëdd fa di dallu, lekk ci meññeteef bi ba meññet bi wadd nga lekk ci, tëdd ci taatu garab gi di ci féexlu, ki la may jàmm jooju ak dal googu war nga ko sant. Te ñooñu mooy sunu mag ñu baax ñi. Kon nag bu ñu nangu kenn ku yàq meññeteef wala ku yàq li nga xam ne moom mooy keru garab gi wala kuy dagg li nga xam ne moom mooy balance bi. Kon mag ñi noonu lañ fi nekke woon, jàmmoo lañ nekke woon, bennoo lañ nekke woon, bëggante woon te Yàlla tax, jàppante woon ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kum ci manti doon rek, fonkal, wegal, jox ko cër, te xam ni Yàlla subhaanahu wa taala moom moo leen defal loolu te moo leen ko may. Waaw, damay faral nag di wax ne wattandikul képp koo xam ne mi ngi ŋàññ beneen tarixa, ndax ŋàññ googu ngay ŋàññ, yaa ngi ŋàññ sa bopp te yëgoo ko. Ndaxte baat bi nga xam ne yéen a ko bokk, julli gi nga xam ne yéen a ko bokk, dëkk bi nga xam ne yéen a ko bokk, yenente bi nga xam ne yéen a ko bokk, kazalika Yàlla mi nga xam ne mooy seen buur yéen a ko bokk. Te loolu lépp nag mooy rek waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraxu. Ñi ngi leen di jéggalu bu baax, di leen ziyaare, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.